Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen jaajëfal. Tey ñu am fii sunu gan Baye Fallou Galass Sylla, bokk ci membre yi nga xam ñoo ŋànk communication Xudaamul Xadim. Tey ñu xëy dégg fii ci dëkk bu sell bi di Touba, jumaa joo xamante si nii ci rumeur yi nee nañ dañu ko tëj. Ay coow jib na ci yoo xamante si ni ñu bari bëgg nañ ci ay leeral. Moom membre bu bokk ci communication Xudaamul Xadim, Baye Fallou, noo ñu mën a leeralee jëf jooju noonu?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacke, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp di wax ne xam naa ko wax ne dañoo dem tëj jumaa ja. Boo fa demee ci tàkkusaan da nga fa julee tàkkusaan, boo fa demee ci timis da nga fa julee timis. Boo demee it, bu fekkee ne soppi wun ñoom seen imaam, imaam ja la fa daan jiite moo la fay jiite, noddukat bi ba fa daan nodd moo fay nodd. Kon yaakaar naa ne tëj amu ci. Ay rumeur nag amoon na, ay wax yoo xam ne jëm na ci jumaa jooju, ndax ku ne xam ne dëkk bi dafa am nu mu tëddee, boroom it am fu muy sukk njàng mu muy sukkandiku wala ngir moom sukkandiku di ca jaamoo borom bi subhanahu wa taala. Kon képp koo xam ne dégg na luy nuroo ak juyoo seen diggante, dana ko gëstu ji. Loolu nag moo tax Xuddaamul Xadim bi ñu jotee ndigal biig ci sëriñ Amsatu ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu wàcc ko ci sëriñ Basiru Coro. Sëñ Basiru bi mu xëyee ànd na ak lenn ci ñi nga xam ne ñooy laj na saqaafiya bi, te mooy commission culturelle bi, ñu dem fa teewi. Bañ demee it nuyoo nañ ak ñoom, woo leen ñu bokk daje ci biir jumaa ja, ñu waxtaan ci njëkk ak teraanga, wax leen suñuy tànk, ñu tontuñu. Ban ñu tontoo it nag, ñoom yëkkati nañ sax caabi jumaa ja ba tëj ko, tëjaat, ndax jumaa ja buñ fa julli woon moom dañ koy tëj. Ba ñu déwee nag, loolu leeralaat nañ ko sëriñ Amsatu. Biñ ko leeralee sëriñ Amsatu, mu jaaraat fi mu war a jaar. Ci lañ tànne sëriñ Abdou Lahad Mbacke Ali, di jarbaat ci docteur Khadim Mbacke, di borom xam-xam. Sëriñ wax ko na ko nag lépp loo xamante ni bi dox na diggante jumaa ji ak kuréel bi muy Xudaamul Xadim, ci sa loxo lañ ko teg, muy lépp lu jëm ci wàllu saytu ga ba ca daaray alquran ja, ngir ñu mën a sàmmonte ak doxalin wi nga xamante ni bii moom la Touba di doxale. Loolu lañ teg ci loxol sëriñ Abdou Lahad Mbacke Ali, waaye tëjun jumaa ja, terewuñ leen fa julli, changé luñ leen ilimaan.
Léegi comme foofu nga daanele, fekk ne jumaa ja tëjewu, imam ba changé wu, Xuddaam lu mu fa doon toll?
Xuddaam ay dañ ko faa yónni, te yónni wuñ ko foofu dong, ci ay daaray alxuraan ak i jumaa, ndax ku ne xam ne dëkk bi Sëriñ Touba daf ñoo tànnaloon nañu seenu jaamu yàlla na sukkandiku ci ngirum imam Malik, seeni référence na nekk ngirum imam Malik. Am na ñeneen ñuy dund laneen, ñey dund laneen ñoom la concerné, waaye comme moom moo sancal boppam ab dëkkam, wax ne nii laa fi bëgg a dëkkee, digal ñu it niñ fi war a dëkkee. Buñ déggee tuuma yu xaw a niroog yu mel noonu, danañ ko dem gëstu ji ba xam dëgg la wala du dëgg.
Ndax daje ngeen nag ñi nga xam ñoom lañ doon tuumaal ndax jëf jooju bi ngeen fa demee?
Loolu boo xoolee ci vidéo bi, boo ko xoolee, responsabilité ki nga xam ne moom la sëñ Xaadim tegoon responsabilité jumaa ji ci moom, yëkkati na fa ay kàddu.
Kon jëmmi kooku moo nekkoon jafe-jafe bi taxoon ngeen dem fa.
Waa, xam nga ñun ndigal lañ moo ñu fa yóbbu, ndigalul sëñ Amsatu mu Cheikh Abdoul Ahad. Sëñ Amsatu it mën naa am na fu mu jëlee ndigal, ndigal loolu it am na fu mu wàcc, ndax ñun ba ñu demee ba ñu noppee rendre nañ compte, damay bañ a tudd ay tur, waaye rendre nañ compte sëriñ Amsa. Sëriñ Amsa it lañ fa fekk lañ ko wax, lañ fa fekk lañ ko wax. Loolu moo tax mu delloowaat yëf ya fa mu ko fekkoon nag, ba noppi nag na leen wutal naa leen nag ku dox suñu digganteeg yéen, di suñ mbokk muy sëriñ Abdou Lahad Mbacke Ali, di borom xam-xam, ba noppi di jarbaatub sëriñ Xaadim, ba noppi dëkk ca quartier ba. Léegi nag leneen lu ca toppaat ñu moom moo koy lijjanti, waaye ñun du sunu lijjanti. Ñun daal lañ ñu fa yónni woon, dem nañ fa, waxtaan ak ñoom, tontu nañ ñu, dellusiwaat nañ wax ko sëñ bi.
Kon daal preuve yi taxoon ngeen dem ca jàkka ja moom ci sëñ mi ngi ak sëñ Amsatu.
Waaw, mi ngi ak sëriñ Amsatu, waaw. Waaw, preuve yooyu moom mi ngi ak sëriñ Amsatu, mi ngi ak sëriñ Basiiru Coro. Léegi nag day am loo xamante ne bi mën nga koo leeral ci biir mbooloo, am loo xam ne mënatu koo lijjanti, am loo xam ne itam mënees na koo lijjanti ci njëkk ak teraanga, am loo xamante ne bi it des koy bàyyi noonu. Waaye li wér daal mooy déggoo nañu ak ñoom ci kawi kàddu ba jumaa ji moom ku fa dem julliwaat fa.
Xuddaam ci une minute, lan mooy taxawaayam ci dëkk bi, lan moo ko tax a sosu?
Xuddaam li ko tax a sos dëgg mooy bi nga xam ne yàlla dogal na dëkk bi sëriñ Saliou ne fii, te ku ne xam ne sëriñ bi dafa amoon méthode jàng leen bu mu tëraloon. Ñu dem ba mu yàgg ñu dégg ne dëkk bi kat am na ñoo xamante ne bi wuute nañ ak njàngaleem sëriñ bi, moo xam mu tudd ab wahabiste, moo tudd, moo xam ab salafiste, moo xam mu tudd la neen yu mel noonu, dañ ko daan dégg, waaye dafa dem ba am ci biir dëkkub Tuubaa bi. Bi mu ci amee ci biir dëkkub Tuubaa bi nag, moo taxoon daayira Xuddaamul Xadim sosu ngir di gëstu yooya ak di ko jéem a dénoncer. Luñ ci am nag lu leer, dañuy ñëw ba ci sëriñ bi, ñu ne ko nangam kat leer nañu ci bërëb sàngam, nii ak nii lay la tëdde. Sama kàddu gu mujj mooy sant ñëpp, tey woo ñëpp ci jàmm.
Xudaamul Xadim du daayira buy def violence, du daayira boo xamante day yee fitna. Daayira la boo xam ne bil mawxisa wal hikmatul azana, loolu ci lañ sukkandiku, bil mawxisatul azana wal hikma, ci la daayira Xudaamul Xadim di dox.